Parce que nag ku wax waaw Cheikh Bara Ndiaye, waaw, jël ko, jël ko, jëlal Cheikh Bara.
Bàyyi ma jël Cheikh Bara, moom mi nga xam ne kon daal nay teew en direct fi nga xam ne.
Cheikh Bara.
Ak Cheikh Bara.
Yaa ngi jàmm ba.
Cheikh bi, ñu ngi lay nuyu, yaa ngi en direct waxtu wi nga ñëw fi nga xam ne moom mooy fii si kër Sëñ Mountakha, gannaaw ba premier ministre war a ñëw tey, ban déclaration ak ban nuyoo ngay yóbbal Sénégalais yi lay seetaan?
Waaw, di sant Yàlla rek, di ndokkeel ñëpp ci màggal gi, di ñëw fii ci kër xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi te wér. Li ñu fi andi suñ tànk yi tey nag mooy ñu teeru premier ministre bu Sénégal, muy monsieur président Ousmane Sonko. Mi ngi ci yoon wi, parce que mi ngi noonu di yegsi, incha Allah bëgg ko ànd ak moom fekkee siyaar bi, siyaaram bu njëkk ci mu ñëw màggal si Touba, ñëw ci xalifa bi war ko ndokkeel si comme ni mu ko daan defee ay ati at nag. Waaw, ndax xat na nag, ku ne xam na ne sax ñëw bi tey, ñun ñi nekkoon ci tertu bi xam nañ ne perturbé na lu baree bari sax ci màggal gi, waaye nag mënut a ñàkk, ndax Ousmane Sonko jàpp naa ne at yii yëpp bés bii la daan wàcc si Touba ci heure bi, bu ñëwee siyaare dem kër sëñ Saliou fanaan ànd ak murid yi màggal gi, noonu la ko daan defee. Kon tey même bu fekkee moo yor ndombal tànk premier ministre tamit, ak lu muy xat-xat ak liggéey bi lu muy metti metti tamit, faaw rek dina ñëw, maanaam def ko ni mu ko daan defee daal. Waaw, ndax wolof moo wax ne la nga jàppoon ba am lii bu ko bàyyeeti jig na la, te comme nag nii la ko mas di dexe ba tey, kon du ci deltu gannaaw ci benn yoon. Waaw, incha Allah.
Alors tey lan lañ mën a xaar aussi, parce que Touba am na ay priorité, wàllum inondation jafe-jafe la, wàllum aussi ndox boo xam dañ koy jëfandikoo si gouvernement bi nga xam tey ñëw nañ tey, lan ngay xaar?
Waaw, pourtant priorité yi man am naa ci satisfaction wax dëgg Yàlla, ndax Touba man dama koo xam. Inondation man nguuru Macky Sall bu ne def na ci dara, mën naa koo gëm waaye mën naa koo weddi, parce que nag Touba mbirum inondation bi dafa garaaw garaaw goo xam ne somme yooyu ñuy wax ay 30 milliards nangam nangam réglé wut inondation Touba. Buñ ko ci defee mën na ko bañ a réglé, waaye nag bu dul Touba ca kanam, man bi ma juddoo ak léegi mbedd yi ma xamoon ñii taa, te fii laa juddoo Touba, amu ci benn mbedd moo xam ne da nga fa dem fekk taawut. Bu dul bi Touba ca kanam tàmbalee dugalub liggéeyam moom, da nga gis ne mbedd mii de ba ma juddoo ak léegi ndox laa fi xamoon, amatu fi. Ren nag yaakaar naa ne li may wax ñëpp a ngi may dégg, mën nañ ko vérifier, amul benn mbedd moo xam mag mu nit ñi soxla ci màggal gi oto di fa jaar wala nit wala saret da nga dem di fa fekk taataawu ndox, te dëkk bi mi ngi taaw, mi ngi taw taw bu bari, lim taw Dakar tawu ko. Kon nag bu fekkente ne loolu am na, wax dëgg Yàlla liggéeyu ministre bi la, Cheikh Tidiane Dièye ak waa ONAS ak ñi nga xam ne ñoo yor wàllu woowu. Loolu moom def nañ ci liggéey bu mucc ayib wax dëgg Yàlla ci wàllu inondation bi, parce que nag daaw daaw rek maanaam ku nekk xam na ne pour nga ñëw yor sa oto dawal ci dëkk bi rek jafe-jafe bu mag la woon, parce que dëkk bi dafa taawoon xemb. Ren nag taw bi ëpp na, te ren la màggal gi gën a nekk ci digg nawet, te mbedd yi wax dëgg Yàlla fexe nañ ba du dañ koo defal maanaam assainissement, waaye nag dañoo wut logistique topp ndox yi, mbedd yu mag yëpp bu tawee ñu tànk ko, bu jël moto pompe ngacc ko dem tuuri. Loolu lañ def ba wax dëgg Yàlla màggal gi mi ngi mel ne ci noor lañ ko def, bu dee ci mbedd yu mag yi nga jaar, waaw.
Serigne Diouf Lambaye ñu lay nuyu, yow tamit ñu bàyyi rek nga am loo si sànni.
Waaw, ñoo ngi leen di fay, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalif général de Mouride, suñ borom defal ko sutura ak tawféex, di ñaanal murid yi, di ñaanal jullit yëpp, képp koo xam ne jëm si nga Touba, suñ borom defal la tawféex nga yegg si ak jàmm, màggal ak jàmm, dellu ak jàmm.
Alors tey premier ministre war fee ñëw, ngeen def délégation ñëw ngir gunge ko tey tamit, taxawaay bi ak xaar bi lan lay doon tey?
Waaw, xanaa di sant rek, di doole yaakaar, di kontaan lool, di am satisfaction totale, di gën a mën a siggi, ndax ku mel ni man wala sëñ Baara wala ñeneen ñi nga xam dañoo dëkk Touba doon jàppale président Ousmane Sonko, daanaka 5 ans yi wala 10 ans yi ci weddi lañ dëkk, ndax baat tuuma buñ tegoon ci kawam boo xam ne politique rek moo taxoon ñu def ko. Waaye dañoo egg ci nag lañ daan wax, nit ñi egg ci di ko gis. Lu nekk taxé nañ leen ko, ay salafiste lañu, gëmunu yoon wi, dañuy mabbu liggéeyu mag ñi, ainsi de suite, ainsi de suite. Tey bu ñu demee ba màggal Touba, wàllu santé rek, waxuma la assainissement wala nangam. Benn kilifa daf maa woo ne ma: "Cheikh Tidiane Dièye xanaa marché Ocass lay liggéey?" Ma ne ko: "Déedéet." Mu ne ma: "Man heure bu ma tijjee sama place moom laay njëkk a gis." Ma ne ko: "Non, non, parce que ñun liñ doon wax teguñ ko ci yaama neex, dañoo dëkk ci réew mi, dëkk ci dëkk bi."
Gis ñoom fi ñu teg mag ñi, gis fi ñu teg diine, taxoon ñuy wax bay egg ci di waat. Loolu teguñ ko woon rek ci yaa ma neex, parce que dañ leen a jege, xam président Ousmane Sonko fi mu teg mag ñi, Sëñ Tuubaa di royukaayam ci lu ñu xam. Boo gisee procès bi niñ ko tëggee ak ni yoonu murid di doxe benn la. Mooy politicien bi fi njëkk a bayloo ay ndaw, mooy politicien bi fi njëkk a taxaw di wax ndaw ñi ne tekk, te lépp lu mu leen digal seen njariñ lay doon. Baatu Pastef ku ne xam na ne ci yoonu murid la jóge. Moom Touba ci kanam aussi seen taxawaay bu rafet bi dane bëgg na koo def Casamance. Comme amoon na yéene ci loolu lépp nag, ndax bi mu koy wax boobu moo yoroon mairie Casamance, mairie Ziguinchor. Te kon tey doxin bu rafet boobu Touba ci kanam di def, yaakaar naa ne am na yéene pour décentraliser ko, ñu def ko ci régions yi ci Sénégal yëpp. Ñaareel bi, ku ne xam na ne commission santé bi jox na leen 800 millions muy première fois. Bu yàggut la fi jógee. Xam nga ne Touba problème mu gàncax la am, maanaam ay garab ak ndoxum naan mi ak ndoxum taw mi, ñaar yi moo fi problème. Président Diomaye, dégg nga li mu wax, nee na premier projet bi nga xam ne ñaan na Yàlla réaliser ko mu njëkk te amul lum ciy xaar, mooy projet ndoxum taw mi ak projet ndoxum naan mi. Te ku ne xam na ne boo gisee ministre bi tànk yi mu fi dox, nga xam ne lu bari def ko fi xat na, ndax diggante 3 mois, 4 mois assainissement xaju fi. Waaye li ñu fi def ci ay moto pompe, ministre bi disponibilité bi mu am, nga xam ne buñ ne xat gi lay na mun a cëpp, loolu rek dafay yokk yaakaar, parce que loolu daawuñ ko gis. Yaakaar yooyu yëpp nag boo ko boolee mu jàkkaarloog sëñ Mountakha ne ko autoroute de l'eau bi mooy sama yéene, ndoxum Touba mi nga xam ne ndoxum taw la mooy sama yéene, ndox mi ñu war a naan mooy sama yéene, mooy sama premier projet, grand projet yoo xam ne dama cee wakkiirlu bëgg daal mu nekk sama premier bilan. Loolu bu amee ñaari affaire a tax ñu bari sax mën nañ yaakaar ne poids électoral la. Déedéet, du poids électoral. Loolu Touba mooy première capitale démographie, commune bu ëpp région, commune bu ëpp capitale ci Touba lañ ko gisee, parce que Touba mooy deuxième capitale économie, mais mooy première capitale démographie, moo ëpp ay nit ci Sénégal. Kon bu fekkee ne kudd yi njëkk a génn dañ ko cee cërul tol noonu, c'est normal, parce que alal ji nag bu ñu ko doon séddale Touba moo ciy ëppale, ndax loolu la Yàlla dogal, parce que moo ëpp ay doomu aadama ci kii, te alalu réew mi noonu lañ ko war a séddalee. Waruñ koo teg ci kii ya dëkk fee wala kee ministre bi dëkk fee wala déedéet, dañ ko war a teg ci yoon, parce que jub jubal jubbanti la ñu woote quoi. Kon nañu xool priorité yi njëkk ñu dox ci, te yaakaar ne balaa màggalu daaw gi bu soobee Yàlla dinañ gis ci assainissement bi loo xam ne kenn mësu ko gis. Maa ngi wax nag lancé benn message bépp nit boo xam ne tey taalibe nga dëkk ci dëkk bi, am na ay mini forage yu ñuy gas, parce que Touba population bi fi nekk dafa bari te àndul ak assainissement bi, àndul ak ndox bi, àndul ak courant, parce que ni fi nit ñi dëkkee moo doy waar. Parce que sëriñ bi kat ne woon na lépp lu baax nga gis ko feneen xamal ne dafaa jaar rek, waaye Touba la dëkk. Waxam jooju nag egsi nañ sënkam ci di ko dund ci dëkk boo xam ne bokk na ci dëkk yi mujj sanc, bokk dëkk ba pare nekk dëkk bi yëpp ay doomu aadama. Kon li Sëriñ Touba waxoon ne lépp lu baax su nekkee feneen Touba la jëm si, loolu egsi nañ ci sënkam. Kon ñoo ngi ñaan état bi, seen taxawaay rafet na, seen yéene rafet na, waaye nañu gën a baral seen loxo, nañu gën a baral seen loxo, foofu lañ leen di woo. Lii nag moom ñun bëgguñ ci wax lu bari. Dafa am benn kilifa bu mag bu ma woo ne ma robel yi seen nawet bu njëkk bi neex na de. Ma ne ko robel yi amuñ lu naqari. Ne ma man li ma daan jot ci gerte dama ko daan mbaxal wala ma maafe ko wala ma def ci baase, mais ren jot naa gerte goo xam ne àll bi ma abandonné woon sax dama koo bay. Ba pare ma ne ko li daan génn ci alal ñu koy def ci mbay mi moo ëpp li ñuy génne, waaye da daan dem ci politiciens yi, nit ñi am ay quota di ko séddoo ci seen biir. Waaye ñii la Macky daan génn ci jiwu moo ëpp, waaye li ñuy joxe ci jiwu moo ëpp. Lu tax mooy jiw wi dañ koo génne jox ko ñañ ko war a jot. Beneen bi ma gis benn waay bu ne Almadi boo xam ne si place lay serloo wala ci Almadi bi dajeeg man ne ma làmbaay awma gerte. Ma ne ko yow boo amee gerte rek rupture amut. Yow fa ñuy séddalee gerte gi rek boo fa demoon da ngay faatu ndax ñimewoo tàngoor. Yow boo jógee si place yaa nga Radisson wala nangam, ngeen baal ma ci publicité bi. Yow ci yow laa xamee ne rupture am na. Bëri ngay pexe, yaa ngi ci Almadi bi waaye amoo gerte, parce que ñi war a bay ñoo war a am gerte. Yow buñ nee na ku nekk dem fa mu war a amee gerte, boo demee foofa da ngay njëkk a si buru ndax xamub àll. Kon seetlu googu ñu def ak njàmbaarte googu ñu def, loolu ñoo ngi koy kii, parce que luñ def ci lu baax man lañ sagal, Cheikh Bara Ndiaye lañ sagal, keneen lañ sagal. Ndax bi nu amee volonté di taxaw di wax, lu nekk dégg nañ ko ci, lu nekk taxé nañ ko. Waaye xam naa ne kilifa gi ma wax loolu kilifa gul mag ci dëkk bi, mu ne lii ma jot man mosuma koo jot. Kon robel yi seen ay gi neex na. Ma ne ko gisagoo dara, toogal di xaar. Su fekkee baykat nga bu wóor, incha Allah rabbi bu déwénee waxuma la àll boo abandonné woon, mais di nga wutiwaat yeneen suuf yu bees, parce que ñii kuy def rek lañ bëgg, kuy liggéey rek lañ bëgg, kuy bay rek lañ bëgg.
Képp koo xam ne da ngay bay am suuf, teg say mbir ci yoon, loo soxla ci gerte ak engrais dinañ la ko jox. Beneen bi tamit, maa ngi lancé message pour ñu gën a góorgóorlu ci ni ñuy joxee kii, ni ñuy joxee jiw yi ak ñi ñu koy jox. Nañ ci gën a xool, nañu privilégié mbayum noor mi, parce que jiw wu baax dëgg ci mbayum noor lañ ko mën a amee, parce que mbayum nawet bu ko neexee taw, Yàlla moom nguuram gi diggaalewu ko kenn, moo yor taw bi, bu ko neexee taw, bu ko neexee taw, te bu taw bi jaarut yoon normal, gerte gi mën naa néew doole. Moo tax buñ privilégié mbayum roose mi, force gerte gi day baax, parce que yaa moom sa ndox di roose, te boo roosee rek loo gën a roose mu gën a am poids. Kon opérateur économie yi, ki war a doon opérateur économique mooy ki mën a bay, mën a am jiw wu baax. Waaye opérateur économique waruñ koo teg ci jegeñaale Macky Sall laa woon, wala da ngaa nekk ci gox bi ñu lay jox opérateur économique di lay jox gerte nga mën di financer parti bi. Yooyu moo fi war a jóg. Nañ xool ñi mën a am gerte, mën a am semence bu baax, ñu def leen opérateur économique. Xam naa maa ngi xaabaabal, mais ñee ngi wax président Ousmane Sonko bienvenue, ahlan wa sahlan, koo xam ne fii mu ñëw miin na fi, këram la. Parce que toujours moo wax ne xasida ga ma gis mu koy jàng, junni murid yoo jël juróom yi mënuñ koo mokkal, muy rifhimti daa ya man matin loxo dafa duran wa soo andi xëyri dax rafan dafa. Murid saadex la, am murid du yuuxu akuk colin, am murid ca biir lañ koy dund. Sëriñ Tuuba amul tariixa, ana muridullahi la wax, ana ñi jëm ca Yàlla. Kon képp ku wuyu ca wooteem booba te topp ci ndigalam jëm ci Yàlla rek, yow yaa di murid saadex. Te jikko jooju lan gis ci moom, ci wàllu toppin xam-xam, ci wàllu gëstu xasida yi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Loolu sax jërut ñu koy waxaat, parce que wax nañ ko waxaat ko, waaye dañoo toll nag ci liñ leen doon wax, Sénégalais yi topp toll ci di ko gis. Waaye ñun bañ koy wax ak di ko waat ak mu jaral ñu suñu bakkan, xamoon nañ ne ñii bu ñëwee ci réew mi, diine ji dina gën a ñoŋ, mag ñi dinañ leen gën a jox cër, te it réew mi dina gën a gis boppam ci réew mi. Te loolu yaakaar naa ñëpp gis nañ rupture bi am. Kon nañu gën a jàpp, gën a góorgóorlu, gën a taaxeerlu, te xam ne incha Allahu rabbi liñ bëgg lépp dinañ ko am. Fexe nag ñu jox leen majorité bu doy, ndax liñ dig Sénégalais yi ñu gën koo man, parce que bu loolu amul tamit la Yàlla xam doy na. Kon wasalaamaaleykum, ñoo ngi tuub di jégalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
Merci. Bu nekkoon Serigne Diouf Lambaye ànd ak Cheikh Bara Ndiaye bi nga xam ne kon waxtu wi teew nañ fii si kër xalif général des Mourides, Sëñ Mountakha Bachir Mbacké. Ñu fàttali leen ne.